Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi te aimé vidéo yi, di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. Tey bës cloche de notification bi dafay tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Tey nag dossier ki fi nekkoon njiitum réew Macky Sall si leen ñëw ak ay tojaange yoo xam ne nag defoon na ko fi. Bala ñu see ñëw, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki démb kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fa, bokk na si Afrique dafa war a am place si bërëb yi ñuy jëlee dogal on yi, maanaam changement climatique bi bépp réew bu si sa loxo taq tamit dañoo war a teg ay daan yi nga xam ne nag dafa war. Dañoo war a bàyyi tamit ñëpp ku ne dund sa gëm-gëm. Benn réew warul forcer ab réew si ay aadaam. Taxaw tamit si njàng mi ak li waral ñu am kaaraange. Mu nekk kàddu yu ama am solo yoo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy yëkkati ni ki démb. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar gën koo yaatal. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi nga xam ne nag war nañ ko dégtal. Leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Kii tëj gémmiñam la war a def. Gàcce du ko rey sax de. Xam nga ne ni mu génnee Sénégal dara gënu ko nekk gàcc. Yore nguur gaan jël force état def ko arme, taxaw ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, dal ci kaw ay honnête citoyen, voté ab loi terroriste, jàpp tëj kaso yi bañ fees dell, amul kenn koo ci àtte. Ab terroriste dañ koy àtte. Waaw, démocratie moom sa waay moom kay na toog rek, na nekk surga Macron rek, Macron di ko yónni muy kurti kurti di daw di dem fu nekk, mais ñibbisi ci réew moom xalaatu ko sax. Waaw, yor régime boo xam ne régime mu tojamaan, sàcc alalu askan wi yëpp, dégg nga, dem ba ñu gañale ci élection nga toog di signer ay décret di saboter le Sénégal, ñu ne deete waaye nga rey doomu jaamur yi. Élection weeru koor, le même jour nga def passation, le même jour bu la réew mi ñoree kay. Kii Sénégal daf ko tax a jóg, kii intérêt boppam moo ko tax a jóg, sàcc alalu réew mi dem tabax ci ngandam kër Maroc nag, dem toog fa yàpp yàppal na yóbbante galgal ubul lamb. Bu dee góor la ñeme na li muy def, na ñibbi ci Sénégal moo gën li muy def nii. Na ñibbi ci Sénégal moo gën li muy def nii. Kii tappale keb la nekk, kii tappet bu ngand la. Ragal kaso moo ko tax a dem dëkki ji Maroc, te le reste de ce jour nag fa la koy dëkki. Jàpp say opposant di leen exiler quoi. Léegi de ab exil la moom it, ab exil par force. Jàpp Karim Wade tëj ci kaso bi, exilé ko ba mujj bi mu nekk àdduna moo gudd tànk la ko ci àdduna moo gudd tànk barke Sëriñ Tuubaa. Bi muy génn pale bi de comme ay yemb ñoo ko doon matt laa la wax ni bi. Waaw, président nga jiite réew 12 ans, xam nga ne kii Sénégal ñor ko au moins sax nga toog benn fan ñaari fan, mais bopp bi boobu bu fitam bi mi ngi ci ndongam gi di mbalax, mi ngi xalaat ne léegi su fa toogee ñaari fan tam Sonko, parce que def lu bon baaxul quoi. Nit boo defee lu bon, même buñ la deful dara sa conscience. Macky Sall lu mu amoon keroog yàkkamti woon génn rek. Waaw, moo tax nag Jomaay daa bàyyi loxoom nga ba mu déparé palais. Gis nga bu joxe woon instruction renseignement généraux yi, Macky Sall ñëw aéroport gis fa GMI yeeg gendarme yi fees fa dal, mu ñëw ñu dugal ko ci oto yóbbu ko Mermoz, dem barricade ko foofu na ko toogal, mënoo génnee nii réew mi, bu lee bàll secret réew mi, mënoo def passation tey naan da ngay génn tey, c'est impossible. Bu ko heure bi fekkoon Mermoz ca këram googu ñu barricade ko fa tee ko, dina xam ne Yàlla julli la santa. Waaye daal xam naa ne moom bu yeboo moom feeg ñii ñu ngi ci nguur gi de moom Maroc lay toog moom, loolu moom leer na ma nàññi moom. Ku ko dugal ak kaso, ku ko rey lay ma la de. Bu ko fa Ablaye Wade wooloo ci xaalisu Gabon bi de waqit la def daw dem Touba, daw wuti ji ndimbal ndax ragal dugg kaso. Ñu wax wax mu ne Ablaye Wade da koy tëj. Waaw, ñàkk xam gi mu ñàkk xam kaso nag ak ragal gi mu ko ragal, defe naa ne ñëpp dañoo ragal kaso, defe naa ne kaso yow sa pouvoir yëpp ngay tëj ay nit kaso te terewul ñooñu opposé wu la farouchement ba jëlee. Waaw, mais bi muy génn dëkk bi boobu saa yaram baa ngi xasan laa la wax, mi ngi boobu gisu leen lu génn Sénégal, gisutoon lu génn Sénégal. Bu yeggoon aéroport nag fekk saawaay xolal GMI yi fees fa dal, ñu ne ko doo Ñu jagat jagatee ko, dugal ko ci benn oto blindé, daw dem sànni ji ko ni mu doon def opposant mi, dem yóbbu ko Mermoz teg ko fa, indi gendarmerie teg ko fa, ñu barricade kër gi foofu. Mun na fa ba heure bi buñ ko fa barricade woon 6 mois, wallahi dina xam ne Yàlla julli la santaane. Moom li des ci dundam moom na ko nekk suqu Macron, nekk surga Macron, ñu koy yónni muy war àdduna bi kese. Waaye Sénégal moom dafa tegaat tànk. Wax ju bëri ji yëpp na mooy bu ñamee na ñëw jëlaat partem. APR la fa am te moo njiit li, nañu jëlaat partem, organiser élection yi. Mo na ko je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ban opposant moo génn, opposant redoutable bu mas a taxaw ci kanamam jaar na sa kaw? Waaw, def na ko Karim Wade, te lam ko doon jiiñ fukki dërëm delloo siw ko ci réew mi. Def na ko Khalifa Sall. Khalifa Sall mooy de 2 milliards lañ ko doon jiiñ, bañ ne dañ koy rembourser, dafa bañ. C'est parce que loolu la doon exécuter, réduire l'opposition à sa plus simple expression boobu la doon exécuter. Ba mu paree ci Karim, pare ci Khalifa nag la Sonko nag Sonko na ko kaay fii nga may fekk. Donc ci Sonko rek la ko réussir, mais réussir na ko ci Karim Wade, réussir na ko ci Khalifa Sall. Te pourtant Karim Wade 138 milliards, xam nga loolu donc loolu gàcce la quoi. Lu toll ni état, yow commission rogatoire yi état du Sénégal, xam nga ñaata lañ ci frais? 12 milliards 800, 12 milliards 800. Commission rogatoire yi, agent judiciaire de l'état, les avocats de l'état, leur déplacement, hôtel yi, seen fay yi, seen prime yi, seen tout, 12 milliards 800 lañ ci dépensé. Fukki dërëm teguñ ko ci loxo sénégalais yi ne lii la Karim Wade sàcc. Te pourtant du woon Karim Wade kese, liste bi c'était 25 personnes le procureur Aliou Ndao cité woon. 25 personnes yooyu am na ci koo xam ne dafa amoon interdiction de sortie du territoire, muy Ousmane Ngom. Macky Sall ko dugal ci avion am, ànd ak moom voyagé dem Conakry. Moo tax buñ ne Macky Sall dafa respecté justice, bu Ousmane Sonko di wax réew mi amul justice, loolu ñëpp gis nañ ko. Waaw, jëfee na ko de. Opposant bu masa bu redoutable, boo nanguuta ànd ak moom, mu wóor ko ne yow mii mën nga ko sonal, jàpp na la jaay la doole. Waaw, Khalifa Sall lan ngeen jël ci moom? Lu ngeen jël ci Khalifa Sall? 1 milliard 800 ngeen ko doon toppee. Pourtant ba ñëwee ne dañuy fay, da ngeen ne ñàkk. Ba pare Macky Sall du wax ko dëgg. Macky Sall moo taxaw fii ne rapport IGE moo commandité, waa IGE weddi ko, mu lank jël rapport bi denc ko ci tiroiram bañ ko déclassifié. Réussir na ko ci Ousmane Sonko nga wax? Déedéet, Ousmane Sonko nekkul président. Xanaa li Ousmane Sonko def moo gën a garaaw. Li Ousmane Sonko def moo gën a garaaw. Ousmane Sonko ñëpp xamoon nañ ne du nekk président, moom xamoon na ko, mais li Sonko def kay gën a bon. Loolu moo gën a garaaw nekk président. Waaw, jël seen numéro de parti joxoñ ko ne Sonko moo Diomaye, Diomaye Sonko. Ça va, mu dem premier tour lu musta am. Donc Macky Sall bu ko gàcce doon rey laa la wax ni bii waroon na toog, baatam kenn waru ko woon dégg. Mais Macky Sall daray daray ngor amul, ngor li wolof di wax gàcce amul ko, amul honneur. Macky Sall xamul honneur, il ni mérite. Moo tax xoolal sortie bu déshonorable la génne, bu désagréable. Macky Sall li ngeen di lim fi yëpp ne Macky Sall ko fi tabax, waa këram sax mënuñ ko défendre. Musiba naaru lay tooxi duuna. Transparence zéro, gouvernance transparence zéro. Ay trafiquant de faux billets nga défendre bokk sa camp, ay trafiquant de passeport diplomatique nga défendre ñu bokk sa camp, ay violeur de mineur nga défendre ñu bokk sa camp. Macky Sall ban fukki dërëm ana lu ñu doon toppee Karim Wade? Lan ngeen ci gis? Lan la ñuy won ne lii delloo nañ ko ci alalu askan wi? Du politique politicien, 12 mois sur 12 muy politique. Réussir ko ci kii, réussir ko parce que nguuram, barke Alxuraan maa bëggoon sëriñ si noppi woon. Manifestation bi M2D woote woon samedi boobu, Macky Sall ba mu échecgee mooy bañ ne Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, population bi génn ne du dëgg, c'est pas vrai. Ba nguuram gi di waaj a wadd, waa këram yëpp daw, ñu dugg seen ron lal yi, ñuy génn dëkk bi. Moom mu ne miix miixaaral sëriñ si ñaan bañ bàyyi manifestation M2D boobu jotul, nga xam ne lépp dëgg la. Foofu la Macky Sall échecgee, foofu la Sonko amee ndam ci kawam. Gazelle yooyu nga xam ne Abdou Karim Sall dem jàppoo leen, dibi leen gaañ, yóbbuñ ko gendarmerie. Macky Sall kan la mos a topp ci nguuram? Wax ma rek ban nitu Macky Sall nga xam bu def tooxi doona. Ba Sitor Ndour violé na fi ab mineur, xale bu am 16 ans. Enquête gendarmerie leeral ko, certificat médical bi leeral ko. Xam nga lu tax tëj ñu ko? Xaritu Macky Sall la, bu ñu ko tëjee Macky Sall day am gàcc. Ñu dem ne ko bénéfice du doute moment où bu ñu jëlee ay fen teg ko ci opposant bi ne dañ koy juger par force. Bougazelli lan la? Bougazelli délinquant économique, 46 milliards de faux billets. Ñu jàpp yóbbu kaso, mu ne dama jabet, dama kii, ñu génnee ko. Moom Boubacar Sall ak Mamadou Biaye yi trafiqué woon passeport diplomatique yi, du takk fi ay téeméeri si ak nangam ba takk fi góor fu mu mujj.
Didier Badji, Fulbert Sambou, fu ñu mujj? Macky Sall daf ci ubbi dara. Macky Sall toogoo fii Sidiki Kaba nekkoon ministre des forces armées, 14 booy ñu reyoon ci événement mars 2021, ñu ne dinañ ci ubbi enquête. Da ngaa dégg ñu ubbi ci enquête? Rapport yi OFNAC yi jàppuñ fi COUD Cheikh Oumar Anne COUD loxo ci poche ba joxe recommandation ne waratul laal alalu état. Macky Sall ban nitam moo fi def tooxi doona? Macky Sall militant am Penda Ba moo taxaw fii ne yéen wolof yi yëpp seen nangam taanoon tey saaga tout le monde. Khalifa Sall taxaw fii dëggal Macky Sall, saaga ndey ñaaw Macky Sall yaa ñaabar ñaawari ba France dem di reer ak moom bu koy interviewé. Ahmed Suzanne Camara ban dérive la fi waxut lu bon? Nitu Macky Sall ku def tooxi dina Macky Sall topp ko, da nga ko mës a gis. Pourtant li mu toppee woon Khalifa Sall lu ko raw ay nitam a ngi koy def. Doo yéen mënu leen défendre Macky Sall.